Ngi leen nuyu di leen jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan chaîne bii di chaîne Casa TV Plus. Tey nag ñu ngi leen indiloon jafe-jafe bi nga xamante ni moo am ci wàllu mbëkk mi fii ci Maroc. Tey ñu amoon benn naqar ak tiis boo xamante ni naqari na képp koo xamante ni yaa ngi gis xew-xew yi wala yaa ngi dégg xew-xew yi, muy ay doomu africain yoo xamante ni dañoo jël seen xel mi yépp def ko ci Europe, jël seeni jot ak seeni temps ak seeni alal yépp di ko def ci wàllu mbëkk mi. Te loolu nekk lu ñaaw a ñaaw loo xamante ni dañ koy ñaawlu tey ak suba. Mënuñu ko rafetlu ndax ñun ñëpp ay doomu africain lañ, te li ñu tax a jóg mooy defar sunu réew. Te ñun ndaw Afrique, bu ñu defaral sunu réew, jàpp nañ ne kenn duñu ko defaral. Tubaab bi duñ ñëw duñu ko defaral, naare duñ ñëw duñu ko defaral. Mais lan mooy sunu problème ba ñu jël sunu bët rek teg ko ci Europe? Europe amatul dara, li fa nekkoon nekkatu fa. Yàlla ku judd ku nekk sa wërsëg dencal na la ko, li nga war a am di nga ko am, mais jarul daw bay daanu. Bu fekkee ne dem jot na, Yàlla dina la teg ci voie bu légal, moo gën ngay dugg ay gaal di jaar ci ay frontières. Ñii leen dal dafa metti, parce que semaine passée la ñu njëkk jéem a jéggi, mais mënuñu woon jéggi, mais am nañu dugg ñu bëri. Après jeudi passé, lii lépp ci la amoon bi ñuy jéem a jàll, policiers yi jàpp leen, ñoom ñu jéem a riposter ba rey nañ fa quatre personnes ci policiers yi. Ñoom it rey nañ ci lim bu xaw a takkoo takku, donte neexul a dégg, mais loolu mooy dëgg ndax loolu mooy li am. Donc ñun nag war nañu xoolaat sunu bopp te yar sunu doom yi, yeddaat sunu bopp, te xam ne ñun Afrique ñoo mën a defal Afrique, parce que lii alal jaru ko, alal jaru ko. Il est temps que pour ñu xoolaat sunu bopp nag, ñu jiital ko ci sunuy njiitu réew ak sunuy autorité réew, ndax lii dara jaru ko. Maroc bi ñuy ñëw di fi jàll, boo fi ñëwee da ngay xam ne ñoom yar nañu seen bopp, defar seen réew ba képp ku fi ñëw di nga leen ñëwee. Te ñoom Afrique la ñu bokk, mais ñii mbëkk mosoo cee gis koo xamante ni nit kuy weex la, ku ñuul rek nga ciy gis. Kon or que ñun africains yi am na ñoo xamante ni gëm nañu seen bopp, mais am na ci ñoo xam ne gëmuñ suñu bopp. Lan moo tax naar yi gëm seen bopp? Lan mooy problème bi? Te Europe amatul dara comme ni ma kon nag il est temps que ñu xoolaat sunu bopp, jéem a yaraat sunu njaboot, jéem a yaraat sunu waa dëkk, te sunuy autorité réew gën ñoo taxaw, gën ñoo jàppale, président gën a taxaw, gën ñoo jàppale, ndax ndaw daal mooy defar réewam. Ñun daal Yàlla bàddil nañu, te lim ñu bàddil dafa mel ni gisuñu ko. Ñu ngi daw di topp ci tubaab bi, te il est temps que ñu gëstuwaat sunu bopp, xam li ñu war ñu def ko, ndax àdduna jarul yenn yi. Fii liñ fi nekk dafa ñaaw. Boo fi ñëwee Maroc fii, naar yi respecté wuñu sax moo nam yi, parce que lu tax respecté wuñu mooy dañoo gis ne ñii kat gëmuñ seen bopp, ndax dañu jël seen bët teg ko ci pays occidentaux yi nga xamante ni ñoom li ñuy wut yépp Afrique la ñuy daw di ko wut si. Kon koo xamante ni mu ngi daw di wut si yow li nga yor, ngay dem di daw di wuti li mu yor, kon loolu lan la? Xanaa yow xalaatoo? Mais kon jot na nag pour ñu xoolaat sunu bopp, xool sunu doxalin, xool sunu toogin. Seen xarit, seen mbokk Cheikh Tall moo leen doon li ma leen doon indil nag. Fii laa yem ak yéen ak seen xarit, seen soppe Cheikh Tall ak seen Casa TV Plus. Ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon ci seen yeneen xibaar ak seen yeneen jotaay ak seen yeneen i xew-xew.
Mu nekkoon seen xibaar de la semaine, ànd ceeg seen xarit, seen soppe Cheikh Tall. Sen Casa TV Plus, la première chaîne sénégalaise au Maroc qui vous donne le maximum de vos goûts. Sen Casa TV, Sénégal est plus proche de vous.
Sen Casa TV Plus, Sénégal est plus proche de vous.